Baax bi site Missirah TV. Képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer, information yi xew ci tàng-tàng bi, rawatina li nga xamante ni mooy.
بك ربي أن يحضرون.
Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan te di ñu diglu ak fuñ mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu ca di leen ziyaara. Soo leen gisee jataay bu tedd bi, ñu toog ci kanamu Sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu mboolem Sëriñ Maam Balla, ak jataay bu sell bi ci pàkk bu tedd bi di pàkku Maam Borom Saam, xel yëpp am fu mu war a dem. Loolu nag mooy bis bi nga xamante ni moom lañ baaxoo defal Sëriñ Maam Balla, di ko ci fàttali ko. Kon bis boobu la ñuy waajal, ginnaaw biñ ci amee ndigal jële ko ci Seexuna Seex Muhammadul Muntaxa, mu jaar ci Sëriñ Abdullahi mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Maam Borom Saam, wàcc si nag ci Sëriñ Abdul Ahad. Kon bis boobu lay fàttali mboole mbokk yi fuñ man di nekk rek, moo xam ci biir réew mi, moo xam ci bitim réew, ñu gën koo bàyyi xel, da xam ne sëriñ bi nee na bis bi ci boppam nañ ko yëkkati, nañ ko yëkkatiwaat ba mu àgg fa mu àggoon wala mu raw ko. Kon nag loolu ab soññee la boo xamante ni war nañ cee taxaw bu baax a baax, xam ne daal bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn. Tàmbalee ko nag ci woote bi, ñu ngi koy tàmbalee ci njabootuk Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim, tàmbalee Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Murtada, tàmbalee ci kër Soxna Fadja ba ci Soxna Maymunatu Kubra, bàyyiwuñ kenn, Soxna Maymunatu Soxra. Kon bàyyiwuñ fenn, noonu daal lañ koy wootee. Waaye noonu lañ koy fàttalee mbooleem waa kër maam, mbooleem waa kër maam Cheikh Anta ak mbooleem waa kër maam Thierno Borom Daaru, waa kër Sëñ Masamba, bàyyiwuñ fenn, ak mbooleem seex yi rek, fu seex seexoo ñu ngi lay fàttali bis bi di la ci woo. Kon bàyyiwuñ kenn rek, yoonu murid daal kon bàyyiwuñ fenn, Mbàkke Mbuso bi rek kon la ñuy wax ci tënk. Bis bi nag mi ngi war a doon 26 ci weeru baraxlu, war a dëppoo 30 mars ci weeru tubaab. Kon ñi ngi woo ñëpp, di séentu ñëpp. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu mbokki taalibe bi fi toog yëpp, di ñaan ci Yàlla jataay bi yàgg am lool te sama borom barkeel ko, te tuyaaba ji ñu séenu ci màggal gi ba ci coono, sama borom fulal nu ko. Borom bis bi nag lu ne xaj na ci, pas-pas rek ci am solo. Fin mën a tàmbalee maanaa am na lool def waxoon nañ ko daaw, mi ngi ci bande bi, loolu war nañu koo jéggi. Muy dunu gone te ta caat lanu, ñoo ngi ci 82 te am caat lañ sunu baay. Kon dégg nañ lu bari, fekke nañ lu bari, waaye am na loolu mutta dellu gannaaw, ndax wax nañ ko, waxati ko, waxati ko, muy sëñ Maam Balla ci njaareem ba ci fii ci Mesere, loolu déggees na ko. La tax ñu ne la tax mu am tur yu am fi Mesere, jëfa ko waral, ku ne xam na ko. Looloo waral màggal gii. Màggal gi ñaari doom la soxna Atou Xule am, ñu bokk ndey ak baay. Bi sëñ Maam Balla liggéeyee la Yàlla ba làqu, sëñ Seex Atta moo fi ñëw. Màggal gii moo ko sos ci sama kanam, moo ëppoon doole màggal yépp ci yooyu jamono. Ba Yàlla dogal sëñ Fallu war a woote Touba, ndax Touba yi lépp arrêté màggal yépp, ñu arrêté màggal yi ci sama kanam, loolu fekke naa ko. Ba Yàlla dogal Touba moom lañ ca bëgg lépp am, ñu may bàyyiwaat may waat ndigal, màggal yi tàmbali. Sëñ sa Atta ko sos fii, ndax xam rakkam ju baax ja, xam ne bi mu fi liggéey Maam Mor Jaara liggéey, waaye liggéeyal na ko moom itam. Looloo sos fii màggal gi. Sëñ Maam Balla nag day jomb ko. Waaw, màggal gi moo njëkkoon ci màggal yi, moo fi gënoon a xumb. Bi mu dikkee it, lu fi sëñ Maam Balla bawoon war ko amoon yéene, loola mottil na ko. Ndax sëñ Maam bi muy ñëw fii, dëkk bi doy na waar, ndox njëri lañ daa rooti ak yësi. Yàlla dogal bi mu ñëwee xelam ñëpp njëkk a jëm ci ndox.
Sama baay nee na xëy na jëm Mbàkke ne leen gasal leen citerne. Ñu gas citerne ba ngoon, ba mu dikkee indi fer ak ciment, ne leen li ma leen santoon de def ngeen ko, waaye sama xel de delloon ca leneen. Bu ma defee lii xelum ñi du dal, ci teen bi laa jëm. Ñu daal di suul citerne boobee jëm ci teen bi. Bambara bi njëkk a indi ragal teen bi génn, ñu indi beneen bambara. Bambara bi ne sëñ maam, teen bi de defar ko gasaata gon yow. Mu ne ko déedéet, li Maam Mor Jaara defoon laa jubloo dundal. Mu ne kon dañuy suul teen ba mu maase, ñu tàmbaliwaat ci kaw, ñu suul teen ba mu maase, ñuy gas di dugal di gas dugal ba teen bi fi tax sànni ndox. Ñuy duy ci satala yot ko sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Touba, mu ñaan ci satala gi, ñu dikk sotti ko ci teen bi. Teen bi teenu barkeel la, nañuy barkeeloo aynu di ko bay barkeeloo sam-sam, mën nañ ko barkeeloo ci teen bi, ku ko ci yéene am ko ci. Tur wi li ko defoon ba mu dikkee day def ku tuxu si mu yor la 10 at ak 10 weer ak yaar, doo laa baag sa bopp. Kuy ngénte mu jox la xarum tudd, ku sa doom di seetal mu yewi nag jox la. Kilifa gum gane ci tund bi bu demee yotaale li mu yotaale, bu dikkee ba noppi la mu solal la ko sumu yónneewaat le ko ne ko barkeeloo ko. Teraanga ji ko may tur yu am ci Mesere. Magam yépp nag wóolu ko, doyloo ko, ndax magam ja ko fi jiitoon la tax Mesere tolloon ci jamono mu andi ko fi, toogal ko fi, amoon ci am yaakaar tax ak doyloo ko. Sëñ Modou Moussa doyloo ko noonee, sëriñ sëpp doyloo ko. Xaalu Daaru Musti ak Touba sëñ Maam Balaa ko fi def. Góor gi Modou Matar Jaw moom lañ daa takkalu fas, ñu dem ba Daaru Xudóos foofu kër sëñ Cheikh Seck ñoom gi fa seen kër baay gi toll, fa la ñu taalub sébbu. Baay Modou Matar Jaw waru fas dàkk sébbu bi rek di les lu mu lomb res, lu mu lomb les ba suba ñuy bay topp ci loolee. Biñ dikkee ñu def ko daaru, dem ba jub daaru taal fab sébbu. Góor gi bu ngoonee war fas wi di les di les ba egg sébbu ba, bu subaa ñu bay topp ci. Yoonu murit sëñ Maam Balla mooy dem di wax ak ñëpp, di wax ak ñëpp ba ñu jóg di gane ji maam Thierno Birahim ci Daaru Musti. Li tàmbalee ci bunt dëkk ba ba gën dëkk bi ay sër lañ ko lal. Loolu moom dañ ma koo nettali, fekke naa ko waaye mënu ma koo gisal sama bopp. Bañ demee jébbal lépp maam Thierno Birahim, ndax la ko sëñ Touba jébbale woon, ñu waxtaan delsi lépp nekk benn. Kon sëñ Maam Balla yelloo na bis, moo waral bisam bii. Maam Thierno Birahim baykat bu mag la woon, tool la bay ba gerte bu ko jaaxal lu koy déqi. Ñu ne ko sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Maam Balla mën nañ ko déqi, mu boole leen ko. Biñ nee suba lañ koy déqi, sëñ Maam dem ci guddi gi déqi ko naaf ko. Asamaan set, Cheikh Awa Balla ñëw fekku fa dara. Sama baay nee na bi ñu dee sëñ bi di siyaare sëñ bi maam Thierno Birahim mu ñaanal leen. Bi mbooloo mi jógee sëñ Maam Balla jóg ba mu wane ginnaaw la Thierno ne ah maam de bu yàggee Mesere Mesere jag ndéem dana fa yàgg, ndax ci cëru mag ñi la bokk la jël yàggut. 39 at mel ni ku dund 100 at, jëfu ko waral. Kon yelloo na kon yelloo na bis bi. Waaw, kon daanaka mes naa yem foofu, li ci des xel mu ajuma la Mesere aye woon ca tojum carrière jumaay jógugut. Dañ ca daa ca ña ca daa dem laa bokk di tu tànk, waaye nag ca dama yendoo liggéey ba ngoon booba koñ noonu jumaa ji dana mel ni nga weddi ko. Sëñ Modou Moustapha kóolu téefam ak sëñ Maam Balla, bi sëñ Maam Balla ñëw fii menn at la mat saaw yor village bi. Sama baay nee na ca déwén sa mu woote marax ne leen daa bëggoon village bi génn kër gi. May laaj ku ko yeyoo, ñu tudd kenn mu tontu, ñu tudd keneen mu tontu, ñu tudd keneen ba ci sëñ Baara Sekk, mu ne woo leen ma ko. Ñu woo sëñ Baara Sekk mu ñëw, sëñ Maam Balla wax ko, mu ne ko oh teg maa seetal, mu ne ko xam naa ko sa waaye yow lañ taamu. Mu ne ko may ma ba suba. Alaaji sëñ Baara xëy dem sëñ Modou Moustapha laaj ko ndigal, mu ne ko soo demee loola maam waxti bul ma tàggu si, bu ñëpp meloon ni maam du ma sonn, Loola maam digal def ko, lu mu la tere te bàyyi ko. Kooku dëgëral na li nga wax kon. Dégg nga, bi mu nelawee, coffre-fort bu mag bi mu bàyyi woon, dongo yi di ko yóbbu Tayif, ngot géey ca la woon di tug tànk di ko am jom. Ñu ka jógoon, ka sëñ bi yabaloon di dégg rek ku sonn ne ngot kaay aw ma, ku sonn ne ngot kaay aw ma. Ba ñu eggee, góor gi ne waaw, ki nga xam ne ku sonn ne kaay aw ma ku mu doon, ñu wan ko ndong ngot mu di tuut tànk, mu bett leen lool. Dégg nga, Matar na xom daa noddu, ñu tuddi ko Bilaal, womar gileem gi mu soli palmaan. Bi mu dikkee gileem gi bu cëppeelu, Aliou daaneel, mu ne ko Aliou li xaamal na julli door a nuyoo. Lam ca teg du ma ko ca teg, waaye keroog la ko dong yi mujj a gis, muy 39 at. Ko koy sëñ Maam Balla.
Baye Ndongo, leeral gi am na solo lool, ndax mënees na ci jàngate kan mooy Sëriñ Mame Balla Mbacke. Ñu ngi ñaan suñ borom taas ñu ci barkeem, te kilifa yi mu fi bàyyi suñ borom may leen ñu mën a yeggale naal yi ci kàttanu Seexuna Seex Ahmadul Xaddim. Waaw, bis bi nag dafa am dongo yoo xam ne ñoom lañ ko bokk ci kër gi, ñu di leen fàttali, waaye du soññe sax, ndax soññe gi kenn ku ci nekk ci nun xam na ne bis bi sa bis la. Soññe googu nag ak fàttali googu nag ñu ci jiital daayira Tasawudu Siqaar bi nga xam ne fii ci kër gi la dëkk, ak daayira Ahbaab wa Ahfaat li Sëriñ Mame Balla Mbacke bi nga xam ne mooy bopp daayira yi nga xam ne aju nañ ci biir kër gi, ak daayira almujahidina fi sabilillah bi nga xam ne mooy daayira magi mag Mamor Jaara borom Sam, ak daayira taawunu alal birri wa taqwa bu waa kër Sëriñ Gede Mbacke radiyallahu taala anhu, ak daayira Touba ci njiital Sëriñ Modou Mbay, ak daayira Touba Ngaay ci njiital Sëriñ Baara Gay ak Soxna Jeng, ak daayira Ngajawaan ci njiital Sëriñ Saliou Gueye ak Sëriñ Bassirou Mbay, ak daayira Thiès ci njiital Sëriñ As Noxo, ak daayira Dakar ci njiital Sëriñ Ndongo Gueye, ak daayira Mbour ci njiital Sëriñ Magu Sey, ak daayira ak waa Xule ci njiital Sëriñ Omar Thiam, ak waa Njaareem ci njiital Sëriñ Modou Mbay. Sëriñ Modou Mbay moom kenn la ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo joxoon lépp Sëriñ Bassirou Mbacke, ñu koy ñaanal suñ borom yàggal ko suñ kanam, ndax bu ñu nee sëñ Modou Mbaye rek xel yëpp dañuy dem ci Sëriñ Bassirou Mbacke. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom dëbb ko kàttan ba lépp lu mu bëgg a yeggale ci yéenam ci liggéeyam rek suñ borom may ko ci lu kawe njort. Kon ñu ngi soññ ñii nga xam ne ñoo bokk ak ñoom bés bi, ngir bés bi da di bés boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon ñu ngi leen ci soññ, di leen ci séentu de pro daayira boo xam ne yaa ngi aju ci kër gi, di ko tàmbalee ci daayira Ahfaat wa Ahbaab bopp sëñ Mame Balla Mbacke bii ci kër gi, ak daayira Tasawudu Siqaar bi nekk ci kër gi, ak daayira Touba ci njiital sëriñ Modou Mbay, ak daayira Ngaay ci njiital sëriñ Baara Gay ak Soxna Jeng, ak daayira Ngajawaan ci njiital sëriñ Saliou Gueye ak sëriñ Bassirou Mbay, ak daayira Thiès ci njiital sëriñ As Noxo, ak daayira Dakar ci njiital sëriñ Ndongo Gueye, ak daayira Mbuur ci njiital sëriñ Magu Sëy, ak waa Ndula gépp ci njiital sëriñ Oban Thiam, ak waa Xulle gépp ci njiital sëriñ Modou Gueye Modou Diaw, ak waa Njaareem ci njiital sëriñ Modou Mbay ak sëriñ Mor Kanji ak sëriñ Gora Touré. Sëriñ bi nee na ñëpp mu ngi ci sàkku seen teewaay. Bés ba nag buñ ca yeggee, programme ba nii lay tëddee. Nag buñ ca yeggee nii lay tëddee. Bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraan ba bëccëg, ñu def ay bernde. Buñ jullee tàkkusaan ci la ñuy def comme cérémonie bi. Waxtaan wa ki koy waxtaan muy sëriñ Abdou Khadir Ka, sëriñ Abdou Khadir Ba mooy def waxtaan wi. Bu ñu ci jógee dellu def ay bernde ci guddi gi. Guddi gi nag ña koy fanaane muy sëriñ Seex Sekk ba Mesere ak sëriñ Ak sëriñ Mara Seck ak sëriñ Moustapha Guèye ak sëriñ Mara Seck mooy mottali guddi ga. Bu ñu xëyee ñuy wee gan ñi ba beneen yoon.
Sëriñ Abdou Lahad Mbacké di waajal màggalu Missirah goog sëñ Maam Balla. Mu am nag ñoo xamante ni bi dañ leen di yëgal bis bi, ku demee ni kii le maire de la commune de Missirah, Serigne Moustapha Mbacké, et l'ensemble des conseillers municipaux. Di ko yëgal tamit maire yi ci département bi yëpp, ci njiitul aussi Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo nekk président association des maires du département de Mbacké, rawatina le maire Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo nekk Touba, ak le maire El Hadji Ñing bi nekk Touba Fall, ak docteur Cheikh Gadiaga bi nekk Ngay. Ñu yàgg a ñëw di ànd ak ñun bis bi. Ñu ngi leen di woo ci bis bi, di woo aussi tous les responsables politiques du département de Mbacké. Ñu man cee jukki ku mel ni kii monsieur Matar Diop au conseil des collectivités territoriales, ak Serigne Alla Sylla mi nga xam ne moom responsable politique bu mag la nekk Touba. Di woo responsable yëpp rek. Fàttewuñ tamit suñu jàmbaar ja Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne bis bi daf daan teewal boppam. Ñi ngi ko koy yëgal, ñi ngi koy yëgal daal département Mbacké yëpp, arrondissement Ndam gépp, commune Missirah yëpp, di ko yëgal dëkk yi wër yëpp, chef de village yëpp yi nga xam ne ñoo bokk ci commune bu Missirah. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Waaye mënut a ñàkk, ñi ngi wax ci turu soxna Ami Mbàkke ci kàddu jigéen ñi. Bi woote bi nag woote soññee la ak yëgle, di soññ suñu mbokk jigéen ñi, dëkkandoo yi, taalibe yi ak daayira yëpp rek ci jigéen ñi, suñu mbokk jigéen ñi, ci setal kër gi ak taxawu bernde yi ba mel ni mu war a mel ci mbokk jigéen ñi lañ ko yaakaar. Di soññee nag tundu Mesere yëpp, damay bañ a lim di juum, ndax ku lim juum baa doo matal. Kuy fu suñu kàddu du egg rek, ku koy dégg ñu ngi lay soññ di la woo ci bis bii. Bis bii nag bis bu ñu fonk la, di ci woo ñëpp, di ci sàkku teewaayu ñëpp, jigéen ñi rawatina jigéen ñi, ndax jigéen mooy teeru gan di ko teral. Ñu xajal gan ñi tamit, te dëkk yi xajal gan ñi, berndeel gan ñi. Ñuy soññ jigéen ñi daal ñu feeñ ci bis bii, te xam naa bis sëñ Maam Balla bi ku ci feeñ dootoo nëbbu. Ñu ngi leen ci woo, di leen ci yaakaar. Waaw, xam naa nag kàddu yi moom danañ lott ci jàllale ko ni ñu ko waxee, waaye lu ci juum rek, lu ci dëng rek, ñu ngi koy jéggalu, lu ci baax nag ñu ngi koy sante Yàlla suñu borom. Tuubaa waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di yëkkati suñu kàddu ci ndigalul suñu kilifa gu baax gii ñu toogal, muy sëriñ Abdou Lahad Mbacke, xalifa sëriñ Maam Balla Mbacke. Muy am mbégte di yëgle, di fàttali bis bi nga xam ne moom la baaxoo defal suñu maam ji sëriñ Maam Balla Mbacke Misra ak sëriñ Basiiru moom sëriñ Maam Balla. Muy bis boo xam ne bis bu ñu baaxoo def la fii ci Misra, mu wutu ca waajur ya di ko taxawal, di ci soññ mbooleem jullit ñi, di ci séentu mbooleem kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Mu ciy woo nag mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom la bokkal Mbàkke ak Mbusoobe, di ci woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal ëttub Cheikh Ahmadul Xadim, muy yoonu murit wépp rek, ak mbooleem jullit ñi fu waay mën nekk. Muy bis boo xam ne day bis bu fees dell ak yiw ak barke, mu am ci yéene bokk ko ak mboolem jullit ñëpp, ndax ki nga xam ne moom la ñuy defal bis bi muy sëriñ maam, suñu maam sëriñ Maam Balla, Ak suñu waajur Sëriñ Basiiru dañoo doon mag ñoo xam ne dañoo Sëriñ Maam Balla mi nga xam ne mooy borom kër gi, nga xam ne moo sabab lépp, doon koo xam ne dafa liggéeyal Sëriñ Touba radiyallahu anhu ginnaaw bu mu doonee doomam ba noppi bokk ci njabootam. Loolu rek tax ñu war koo taxawal bis te di ci séentu barke, waaye mu liggéeyal Serigne Touba liggéey bu rëy boo xam ne barke boobu ku ne xañ na ca. Sëriñ Maam Balla amoon taxawaay bu rëy ci joxe bind ci melokaanu ab murit, ci diggante murit boo xam ne daa fas yéene jariñu ci Serigne Touba, ba tudde woon boppam Majnunul Xadim. Am na bayit ay way yum defoon yoo xam ne tàmbali ba maa ngi koy wax ne xubbu xadimil Mustafa shi'aar yi, bëgg Serigne Touba radiyallahu anhu mooy sama màndarga bi ñu may xàmmee. Màndarga boobu nag doon lu mu waxoon rek ci làmmiñam, waaye da ko doon jëfe ci mbooleem njabootu Serigne Touba gi nga xam ne jamononte ne ak ñoom. Ci képp ku xam histoire xam nga nan la nekkee woon ak nan la doon jëflante ak Serigne Modou Moustapha, ba am ci ay màndarga yu kenn munta réere ci yoonu murit. Ku ne xam naa ban taxawaay la amoon ci liggéeyu jumaay Tuubaa ji, ba am ci bis buñ ko ràññeewal boo xam ne bisu boppam la woon. Liggéey yooyu mu doon liggéey ci kër Serigne Touba, barke ba ca nekk ak yiw ba ca nekk moom la sëriñ bi yéene mbooleem jullit ñi bëgg ñu ñëw bokk ànd màggalal ko bisam bii, fàttali ko, defal ko ci ñaan. Mu ciy woo jullit ñëpp, di ci woo mbooleem ku mbokkal maaram. Waaye nag mu am ci ak jagle diggam ak waa Daaru Salaam, waa kër borom gaaw. Gëstoo danañ xam lu yaatoo yaatu loo xam ne séqoon nañ ko ba suñ Maam Balla ci ëttu borom Gaawaan boobu la wuyu jee boroomam. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne mënees na ko cee tudd, mu des nag yu baree bare bari yoo xam ne yu biiru la. Waaye daal muy bis boo xam ne dañ cee séentu aw yiw te yéene ko mboolem jullit ñëpp, moo tax sëriñ bi di ko woote. Jamono yii ci ginnaaw nag ñu gëj koo def, waaye ren jii nag mu bëgg ñu yëkkatewaat ko yëkkati bu kawe te fonk ko, te mbooleem fu ab taalibe nekk ak soppe nga xam ne sëriñ bi nee na mi ngi la ciy séentu, mi ngi lay xaar ngir ànd ko ak yow. Rawatina nag daara yi nga xam ne ñooy yëngu ci alxuraanul karim, ñu tàmbalee ci tund Misra bi yépp, waaye ba fu daara alxuraan mën a nekk rek nañ xam ne bisub suñ daara la, bisub daara la, alxuraan moo ci war a jiitu, moo ci war a mujj, ak xasaayidu Seex Ahmadul Xadim. Ñu ngi ñaan képp ku fa teew sëriñ bi faj sa aajo, faj sa aajo saahir ak baatin, defal la ak defaru tey ak ëllëg. Muy bis boo xam ne nag danañu woo ñépp, waaye kër borom saam moom ñoom dañoo moom bis bi, moo tax mujje leen du fàtte leen, waaye ngir sakkanal leen lay doon. Tàmbalee ci xalifa bi nga xam ne moo fi nekk tey, ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér, muy sëriñ Abdoulahi Mbàkke. Ñu ngi woo mbooleem ku sëtoo ci borom saam ak noo ci sëtoo rek nga xam ne bis bi sa bisu bopp la, yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne yaa war a teeru gan ñi, teral leen. Di ci jiital nag suñu jëwrin, suñu baay bi nga xam ne moo ne ci dëkk muy sëriñ Cheikh Mbacke Ismaïla, nga xam ne mooy jëwrinu kër gi. Ñu ngi woo mbooleem ku bokk ci borom saam. Sëriñ bi nee na mi ngi séentu ñëpp, bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn. Ñaan yàlla suñu borom yóbbuñu ci ak jàmm, ñu daje ci ak yiwu yaatu. Lépp luñ ca def muy bernde wala muy ubbi xar kanam yi wala muy yaatal gan ñi ci dëkkuwaay yi, lépp suñu borom defal ñu ko aw yiw. Ñaan fekk ko ak jàmm, dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, te daje ci ak ngërëmul waajur yi ak maam yi nga xam ne ñoo tax ñu koy def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin bi jaayil xadim.